Ah, chéri Bass Thioung, wax dëgg Yàlla, ba nga ñëwee kër Bas ba nga ñëwee kër Bas ba tey de, fulla rek nga fa wane. Waaw, ña dëkk ca koñ ba yépp, bu Fatou Ndiaye génnee, li ni njëkk a wax mooy: "Ah, xale bu yaru baa ngi nii, xale bu baax bi." Fatou, kër ñoom Bas day jàppale bay jàppale maire yi. Déggoo leen ma de, dama ne la Fatou Ndiaye kër ñoom Bas day jàppale ba jàppale maire yi. Frère Bas yeeg sœuru Bas yeeg ñépp a ko gërëm. Waaw, ñépp a ko bëgg foofu. Te man Fatou Ndiaye mii sax dama yéex a xam maanaam que moom daanaka daal ñoo bokk ay maam. Famille yee yaatu Sénégal, doo comprendre maanaam famille bi Sénégal, famille yi danoo yaatu. Di nga bokk ak ni ndey ak baay wala ay maam, mais du ngeen xam fu ngeen bokkee. Situation mooy dox, àdduna di dox ba ngeen xam ko. Mais xam ngeen ne Njaay jaata Njaay mii bonul. Te bu mu jëyee kër ñoom Bas, koñ ba dafa gën a neex. Koñ bi Bas cun dëkkoon, barke Alxuraanul Karim, chaque jour ay picc dañ fa doon, mais mbott yi bari fa. Bu daan taw nii nawet bi kenn du dégg, doo xam looy nelaw. Fatou Ndiaye dafa ñëw rek, mbott yeeg yépp ne tekk. Bu duggee koñ bi am jàmm. Mënoon nga faa ñëw koñ ba tas. Ah Fatou, mënoon ngaa ñëw kër Bas, koñ ba tas, waaye déedéet, loolu amul. Fatou Ndiaye, da nga ñëw kër Bas Thioune, ñëpp gërëm la, sant la. Waaw, ñëpp di la gërëm, di la sant. Waaw, ba pare nag, xam nga sëy moom xale koy def. Sëy moom, wax dëgg Yàlla, xale mooy sëy, parce que nag xale yi léegi yi li nu mën mag mënu ko. Waaw, mag mënu ko, mag mënu ko. Xam nga lu tax? Parce que gis nga xale yi nii seen sëy, il faut nga doon, parce que génération bi, bu fekkee da nga mag, da nga nekk mag, mënoo yenn yi. Fatou Ndiaye, barki démb maa ngi ko doon seetaan, mu naan Bass Thioung bee bee paa. Waaw, loolu mag mënu ko, parce que bee dafa ànd condition xale. Imaginel mag mu toog naan bee wala nga naan paa, sa jëkkër day tayel pour tontu la. Mais gis nga Fatou, ba mu nee bee rek, Bas dafa ñëw ci saa si, parce que xale mooy xëcc xale. Sëy daal xale koy def. Waaw, il faut nga nekk xale doo ko mën a sëy lu am jom. Waaw, moo tax Fatou Ndiaye mi kontaan naa ci moom daal. Di leen wax ne leen yéen Sénégal, Fatou Ndiaye mii sama sœur la, sama xarit la, léegi sama doomu ndey la. Waaw, yaayam sama yaay la. Waaw, sunu yaay ju baax jooju ca Touba, baax bay bëgg a dee. Ba nga nekkee kër papay Fatou, sëy rek nga def, yar say njaboot nag, jàngal leen diine ak lislaam. Fatou, alxuraan foo ko cëbb mu jóg, barki alxuraanu karim. Yaasin wal xuraanul hakim ngay wax noppi mu jeexal ko takk. Maam bu so noonu ba jàng jotee, sa yaay da leen a jël yóbbu leen ci daara, ngeen jàng, xam àdduna, teel a xam lan mooy àdduna. Xasida maam borom Touba yi mu duy leen ci lépp la sëñ Touba santaane ca biir Touba rek. Fatou Ndiaye, sa yaay dox na ci ba dugal leen ci yéen ñii. Moo tax yow boo demee kër Bass Thioung dinañ la jàpp, parce que tamit jigéen ju baax moo fa sëy si. Waaw, ku baax a fa ñëw, ku baax a fa ñëw. Waaw, Bas nag damaa bëgg, dootuma la waxati dara. Lenn laa lay ñaan mooy nga jàppal ma Fatou Ndiaye. Bas, barki Serigne Babacar Sy, gis nga Fatou Ndiaye, bés mu amee lu ko metti jëm ci yow, laa ilaha illallah. Ay waay Bas, Bas, bu boobaa bu yeboo nga jël bagage yi teg ko, xam ne musique moom dootoo ko defati. Bas, Fatou Ndiaye bis bu ko dara xusee ci sa kër gi, Fatou Ndiaye bis bu ko dara mettee Bas ci sa biir kër gi, jëm ci say njëkkeeg say rakk wala yow, noo Bas bu la ne da ngay bàyyi way Sénégal moom dootoo fa xaj. Waaw, nii nii moom bëgg naa la, ndax nii nii moom waxtaan bi day ñëwaat comme prima. Bass Thioung, doomu ndeyu Aadama, looy def événement, loo nekk ma nekk ci comme d'habitude. La fa xewoon passé naa ko, jàll na. Fatou Ndiaye c'est ma sœur, sama xarit la léegi.
Mais Fatou, bu ko dara méttee jëm ci yow, bas bu boobaa àdduna dinañu dégg. Parce que Fatou Ndiaye, bëggatuma dara di ko métti fii ci biir Sénégal te ma nekk fi. Bëggatuma nag dara loo xamante ni da ciy dugg te kenn bu mu ko jàppale. Bëggatuma daal maanaam ay grande scène yuy génn ci internet bii jëm ci Fatou Ndiaye. Yu baaxam rek laa bëgg di dégg. Mbaa leer na? Waaw, parce que kii sama sœur la léegi, sama xarit la, te njaboot gi la bokk, ci ñun la bokk. Ok, waaw. Léegi nag maay avocat Fatou ci réew mi, te man nag avocat bu mat avocat laa. Su ma leen waxee avocat Fatou rek, wax ji day arrêté jëm ci Fatou. Parce que man mi tàmbali wax ji, bu ma ko arrêté ne Fatou sama sœur la, kan moo sañatee wax? Maa leen di may fit de. Waaye bu ma nee bu kenn lal Fatou, kenn du wax. Attention, maa leen di may fit rek. Ngeen naan Adama wax na dëgg de, Fatou Ndiaye. Maa leen di may fit. Man su ma arrêté, bu ma ne leen ku waxati ci Fatou, kenn du wax, wax du am. Waaw, man la rek. Léegi nag dafa am fu may ñëw. Bu ma jógee ci Fatou Ndiaye, Bousso moom sama sœur la, te Bousso maanaam maam Bousso ci lay ñëw. Léegi maam Bousso nag, li ma ciy cadré puy wax mooy, ana maam Bousso? Mi ngi nii de. Bousso nag yaayam moom nee na ma incha Allahu rabbi Bousso laa lay may ñaareel. Ma ne ko dee ko wax ndànk bala koo tubaab bee dégg. Mais incha Allahu rabbi Bousso nag sunu mariage ma nag moom war naa mën a neex, parce que tamit man dama bëgg ku may yar ci diine, di ma jàngal xasiide yeeg di ma indiwaat, te Bousso mën na loolu. Maanaam Bousso boo ko xoolee rek, baax gi mu baax, waxuma la dara, mais Bousso gaaw a jooy gi mu gaaw a jooy, maanaam ku amul xol. Man mii man nga maa jël di ma dóori xeer. Ah, man nit mën naa dee ma taxaw fa sax di ne ñàng rek, mais daal jooy moo ma yóbbul. Te Bousso, salaamaaleykum mu jooy, na nga def mu jooy, foo dëkk mu jooy. Looloo tax man ku mel ne Bousso laay wër. Moo tax yaayam xam loolu ne incha Allahu rabbi Bousso dama koy jël ñaareel bu soobee Yàlla. Waaw, Jibril moom xaw ma foo jàppoon, waaye bu yeboo nga dem Fuuta wala kër Momar Sarr. Bu dee Bousso bii maa ko moom de. Bousso moom wax dëgg Yàlla. Ba pare Bousso ak Jibril ay doomu ndey lan sax de. Waaw, ay doomu ndey lan rek, garaawul. Te Jibril daf may jàppale. Waaw, loolu du problème. Bousso moom chéri Adamo la. Léegi nag Bousso, képp ku ko laalati, wax ko loo xamante si nii waroo ko koo wax, ah, dinañ ma dégg ak yow. Parce que nag ku ne mën nga koo laal ci internet bi ba mu des jabaru Adamo. Jabaru Adamo, loolu xanaa dangay xaru yow. Bousso damaa bëgg mu am jàmm, te yéen ñëpp ngeen jàppale ko mu gañe. Léegi nag bu ma jógee ci Bousso, damay ñëw ci kii MMK. MMK, MMK, dégg naa la ngay wax ci sëbi. Lépp li nga wax nii ci sëbi dëgg la. Lépp loo xam ne nii génne nga ko sa gémmiñ dëgg la. Mais MMK, dama lay ñaan benn affaire. Gis nga fii situation bi toll nii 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 nii, ah, détail yeeg wax li yeeg Buffon li muy def moom ñëpp ko xam. Instant bii nii xam nga la lan bëgg? Yow nga ñëw jàppale Buffon, kii Bousso, parce que dugg na ci ba pare, c'est trop tard. Nga dem jàppale ko mu gagné, indi drapeau Sénégal. Beneen yoon ñoo xam ne ñuy def. Mais nii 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 moom y a pas de détail. Nii nii Bousso dugg na ba pare, ñëwal nga jàppale ko rek comme sa sœur, comme koo xam ne dafa dem jëli ji. Même bu fekkee da nga mere Buffon ak lu mën a doon, bàyyi lépp mu sedd. MMK, nga ñëw nga jàppale Buffon, nga jàppale kii Mame Bousso, mu daal di jël ndam li indi ko biir Sénégal. Man mii noonu laa sonne woon ci wax ji, wax naa ci lu ne ci Buffon, mais dama dem ba xam ne c'est pas la peine. Buffon li muy def, def na ko ba pare. Li fi sës mooy jàppale Buffon. Détails yi man du ma ci duggati de. Ay Buffon li muy jël dafa bëri, day nax nit ñi, pare naa ci yooyu. Man sama détail mooy ci looy focus mooy Bousso lu mu jëlee ndam li indi ko Sénégal. Luy jàppale Bousso ci lay dox, pare naa ci détails yi. Man ay Buffon day fayee kook xaalis bi bëri naag nangam nangam, day nax nit ñi, déedéet. Parce que bu ngeen xoolee tamit du Mame Bousso kese moo fa nekk. Xoolal ñaata doomu aadama ñoo fa nekk. Ñag yaa nga fa, ñëpp a nga fa. Ñag yi ñaari nit ñooy wax. Ñun nag ñun ñëpp da leen di utiliser, da leen di nangam, xaalis bi bëri na te dañ fa am ay nawle nag.
Comme que ñooñu waxuñu, nan noppi nag te détaillé, bàyyi détails yi dugg ci Bousso. Am nañ ay nawle ca kër ga Mame Bousso nekk, du Bousso kese fa ne, du moom rek a fa présenté réewam. Léegi nag MMK, dama la koy ñaan, détails yi c'est bon. Léegi li fi sës, xam ngeen mooy lan? Jàppale Mame Bousso, ñu xool Mame Bousso nan la jëlee ndam li. Mame Bousso daal, ku ko mën a soutenir, demal nga soutenir ko, nga jàppale ko, bàyyi détails yi. Man dootuma détail ci Bousso li muy joxe, ay kii lan koy jox ak la muy ñëw ak lam ciy gañe. Focus, Bousso jël ndam li indi ko Touba, loolu moo ma ñor. Beneen bi ci tegu mooy, beneen bi ci tegu mooy, maanaam beneen bi ci tegu mooy Kaliphone Sall. Kaliphone, yow moom ñépp a war a wax Buffon day gañe wala Bousso day gañe ba mu des yow. Kaliphone, mosoo maye ab fleur ci TikTok bi, yoroo bat bu mag, kenn xamu la. Man dof yi ñëw naan la jàppaleel Bousso, ñoom laa yërëm. Yow lan ngay jàppalee Bousso? Ban njariñ nga am? Amoo njariñ ci réew mi. Kaliphone, saaga Ousmane Sonko, saaga Diomaye la ma la nit ñi xamee, ak door politique yi di leen santaas ñu lay jox xaalis. Yow mënoo jàppale Bousso. Yow lan ngay jàppale Bousso laa xamul lan. Yow Kaliphone du fleur. Kaliphone mosoo mayee muus segg guddee, mosoo koo maye, mosoo maye mbott bay maye ab. Yow koy yow lay jàppale Bousso? Yow du xaalis booy joxe ci vote yi, du ay cadeau yooyu maye. Yow ñëpp a wala wax ci Bousso ba mu des yow. Amoo looy jàppale. Yow moom kenn santu la sax nga soutenir Bousso, kenn dala kaa santul, kenn kenn. Yow mii, yow Bousso de, yow amuloo njariñ Bousso, déedéet. Ban njariñ nga amal Bousso? Kaliphone mu maye, mas ngeen ko gis? Mas ngeen a gis Kaliphone Sall moo xam ne yëkkati na benn affaire maye ko nit? Amul. Kaliphone du maye, day yelwaan rek. Yow nga naan jàppale, yow ñëpp a war a wax. Bu ma la déggati nga wax ci Bousso de. Yow kenn santu la nga jàppale Bousso. Ku la ko wax tamit yónneewun ko, yónneewun kenn ne ko Kaliphone na jàppale Bousso. Looy jàppale Bousso? Yow amoo njariñ ci réew mi. Yow amoo benn njariñ boo mën a jàppale Bousso, amul, amul. Mosoo maye dara, dara. Léegi nag man maa dencoon ndigal li ne woon sama gaay yi ak waa tim beeg ñoom Madrid nanu bàyyi Buffon day épaule, day maanaam day utiliser ñoom Mame Bousso. Léegi loolu lépp génn naa ci. Oji dugg si nga léegi tey ngir Yàlla ak yonent bi, dama bëgg xoolal Oji, xam naa li nga mën, xam naa sa doole, sama doomu ndey nga te xam naa la. Mame Bousso tey dama bëgg nga dugg fa nga jàppale ko. King Saliou, dama bëgg yow tamit nga defaat retour, defaatal retour, parce que waxtaan nañu man ak yow. Defaatal retour ci Mame Bousso tey nga jàppale ko. Sila, defar retour tey ci Mame Bousso nga jàppale ko. Madrid, yaa ngi may dégg, sama xarit bi, tey ñëwal ci Mame Bousso nga jàppale ko. Oji, armes yi bees les armes tey, incha Allahu rabbi, dama la bëgg a gis nga saf sàpp ci bis bi. Xam naa li nga mën yow. Ñii ñoo jara woo, ñii ak MMK. Mais kuy dem naan Kaliphone jàppaleel Mame Bousso, yow da ngay saaga Mame Bousso. Kaliphone ban njariñ la amal Mame Bousso? Ban njariñ? Kan moo ko soxla ba muy détaillé? Kii dàgg santeeg jëfu góor jigéen lay def, kenn soxlawu ko. Kan mooy dem ci Kaliphone naan ko jàpp lu mu koy jàppalee? Ñi ngeen war a woo King Saliou, Oji le général, Silla, Thiam Babel sax dina ñëw ak ñoom BMG, sama gaay yëpp, ñoom Aliou Diagne, yéen ñëpp tey ci sa bi dama bëgg mu saf sap, dama bëgg mu saf sap, que le Sénégal gagne. Dama bëgg tey ngeen wane seen bopp, ndax man xam naa li ngeen mën, man xam naa ko bu baax. Man moom mën naa wax ci yéen ndax xam naa leen. Tey dama bëgg mu saf sap. Mais Kaliphone moom épargne leen ko ci affaire yi ak MMK. MMK day ñëw, MMK fii la bokk, man xam naa njariñam. MMK ku am njariñ la, ku am njariñ la ci affaire yi. Na nit wax lu ko neex, mais MMK day ñëw, dafa bëgg Sénégal. MMK daa bëgg réewam te ci Sénégal la bokk, incha Allahu rabbi. Kaliphone la ne épargne ndeyam fële, kenn soxlawu ko ci dara, amul benn njariñ, munta jàppalee Bousso dara. Ban njariñ la am? Mu sa maye dara, kenn soxlawu ko muy détaillé. Na dem def yëfu jigéenam yooyu muy def. Waaw, ñin war a woo daal woonan leen. Rox sama jigéen bi day ñëwaat tey te day dëbb réew mi. Man ak moom réeroo wuñ ci dara. Mook Fatou Ndiaye erreur la woon rek, te Fatou Ndiaye ngi nii, gis nga ko, moom ak Rox ñoo bokk. Waaw, ay mbokk lan, ay mbokk lan. Rox yaayu Fatou Ndiaye la, te dootul ñaawati ba àdduna di tukki. Lu Fatou dugg mu ngi ci. Rox wax nañ téléphone lu yàgg, borom xol bu rafet la te ku bëgg Fatou Ndiaye la. Waaw, léegi nag pare nañ ci détails yi, dafa am lu ñuy waxtaane gars yi.
Gars yi, nan waxante dëgg, 14 000 personnes ñoo may seetaan, presque 15 000 personnes. Fatou Ndiaye, bu ngeen duggee ci site bi, moo jël troisième, du yoon de. Kon dugg leen sama bio TikTok. Man dama mer ba jël lien bi def ko sama bio TikTok, man laa ko dugal pour mu gaaw. Sama bio TikTok, bu ngeen bësee bio bi, link bi ci kaw dafa am Instagram, suuf bi ci kaw link bi moom ngeen di jël, ngeen dugg, ngeen votel fa, ngeen votel Mame Bousso. Mame Bousso troisième la jël, gars yi, du yoon. 15 000 personnes, ku nekk 700 points yi ngay maye wala 3 points yi wala loo mën a yéene Mame Bousso, xeebuñu ko. Gars yi, vote yi mi ngi wàññeeku ci Bousso. Sénégal bu perte dinaa am lu ma metti. Man bugguma defet. Xam ngeen Adama, affaire defet moom la bañ. Li tax ma gën a sonn ci affaire yi, bu ngeen xoolee yéen affaire yi ba ma ci duggee nii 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 la am ampleur biir Sénégal, maanaam la gën a am coow, la gën a am ampleur, artistes yeeg ñëpp dugg ci. Man ba ma ci duggee rek la ampleur bi gën a yokk, parce que man bugguma defet, man bugguma defet, bugguma defet. Esa bi nee na deuxième la jël, na jël première. 15 000 personnes ngeen, gars yi,